Waaw, mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal àq. Di leen wax ni tey ñu ngi fii ci Kër Massar, deuxième édition Fekke Ma fii ci Kër Massar. Maa ngi ñëw nag ci bergerie boo xam ni champion bi dina présenté wu, wax ma nu mu tudd. Kilifa gi, ziar naa la.
Salaamaaleykum. Maa ngi lay dellu siyaar bu baax a baax a baax.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Sayer Diop. Dëkk Kër Massar. Ñu ngi ci bergerie yi waa kër Serigne Saliou. Ñëw fii ci foire Fekke Ma bi. Indi suñu exposition. Di yokk suñu expérience.
Macha Allah.
Ok.
Tey noo may présenté exposition bi, ki ma taxawal kan la?
Ah, kii mooy Darmanko. Darmanko doomu Golden la. Golden Roi Bachir ak benn doomu commandant Costo. Moom nag yaayam Joni Joni moo ko jur. Waaw, moom la ñuy liggéeyee, mooy suñu géniteur.
Ah, mooy seen géniteur.
Waaw, mooy suñu géniteur, waaw.
Ok, mu ngi ci ñaata mois?
Mi ngi ci 26.
26 mois.
Mi ngi ci 26, waaw.
Ci fan la juddoo?
Pikine la juddoo. Si ñoom Amadou Fall. Ak Moom mooy Seexu Sumaya bi.
Ok. Ah, ok.
Moom mooy Seexu Sumaya.
Cheikh Soumaïla.
Seexu Sumaya.
Instant bi wàcce na fi wala ci wàcceegul?
Waaw, am na production.
Anamu?
Am na production, moo fi jur lii. Kii doomam la.
Moo ju añal bi doom ji. Ok. Moom moo ju añal bi, ñaata mois la toll? Micro mi ngi toll.
Mi ngi toll ci 4 mois.
Ana seex bi?
Seex bi mi ngi kër ga ma bàyyi.
Ah, na ko bàyyi. Seex bi góor wala jigéen?
Seex bi jigéen la.
Ah, ok.
Seex bi moom moo nekk nii ci.
Ah, ana yaayam?
Yaayam moom mi ngi kër ga.
Ok. Kon la
Yaayam benn doom Maseer moo ko jur.
Ok.
Moom moo ko jur.
Benn doom rek nga fi indi?
Benn doom laa fi indi, am na beneen doom bu fi nekk, mi ngi noonu.
Mooy kii ah?
Waaw.
Kii ki ma taxawal yaayam la?
Kii mooy yaayam.
Ok. Biir añal la ci ñaata mois toll?
Bi mi ngi ci 3 mois.
3 mois.
Mi ngi doog am 3 mois.
Ah, mais yaay ji rafet na de.
Waaw, moom yaay ji dañoo jël benn doomu Assane 2. Moo ko jur. Ak benn doomu Abdou Fall.
Ok.
Moom Bi mooy deuxième portem.
ñaata porte la am ci bergerie bi? Ah bon?
Moom bi mooy deuxième portem mu am.
Yaay ji ni?
Sama grand baax ma ko jox, maa Ibra Diagne.
Maa Ibra Diagne.
Waaw.
Ana premier porte bi?
Premier porte bi dama ko joxe sama benn.
Da nga ko joxe?
Waaw, dama ko joxe.
Ok. Ah, ñaari añal yi tamit doy nañ waar de.
Waaw, ñi day.
Léegi ñaar ñee ma gis ci ginnaaw, femelle bi bu rafet bi ma gis ak doom bi mu ànd ak ñi yàlla lañ.
Waaw, kii nag sama benn xarit.
Femelle bi saa waay fekk ma ko woon Tëngéej de, saa waay yaa ngi naxe de.
Waaw, kii moom sama benn xarit dama ko jox, dëgg Yàlla ku baax.
Yëg ni micro.
Ibulaay ma ko jox ni ma damaa bëgg a yokk élevage bi. Jox ma ko ma ci sàmm. Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam daal. Lu maam lu kéemaan la daal moom.
Kéemaan la.
Waaw.
Macha Allah.
Ndax waxaale meeg jënd mi matul sax 3 jours. Defal ma ci xéewal jox ma ko.
Ah, kii moom maal bi tëbagu ko.
Maal bi dafa ñëw rek maal bu tëb ko nag.
Voilà, léegi kii moo kii doomam la wala?
Non, kii benn doomu maala bi la. Mooy maala bi nekk këram.
Ah.
Moom moo ko jur quoi.
Moo ko jur. Léegi moom maal bee ko war a tëb.
Maal bee ko war a tëb, waaw.
Loolu dina garaaw.
Waaw, maal bee ko war a tëb.
Ñoom ñaar lu ñu jur dina war a nekk champion.
Waaw, foog ñu doon ay jabar, foog ñu doon ay jabar nag moo tax.
Ok, waaw, moom waaw, moom nga ni bergerie ba la jógee?
Ibulaay moo ko moom, Ibulaay.
Ibulaay.
Ibulaay moom wax dëgg Yàlla nekk champion fii ci Kër Massar. Nekk Ndaaraan. Moom moo ma jox femelle bi.
Léegi lan nga gis si moom ba jëli ko?
Moom dafa saf ci Saalum ji nag.
Ah.
Waaw, moom dafa saf ci Saalum, RFI moo ko jur, doomu RFI la.
Macha Allah.
RFI la moom.
Ah, ni ñu taxawee ñoom ñaar daal. Dèjà maa ngi imaginer seen doom ah grand.
Waaw.
Ah.
Incha Allah.
Jox ko, joxal ma ko ma xool moom mi xam xar, waaw. Seen doom.
Waaw, moom sama njaatige la. Sama waay la, sama kilifa la.
Waaw.
Waaw, ba pare doon taalibe. Nekk sama waay. Ba pare di doxal élevage, di dundal élevage.
Macha Allah.
Boole koog yërmande gu yaatu.
Macha Allah.
Élevage daal laaj yërmande. Rawatina nag ñun tout tànk yi ne si. Ñoom ñi ay grand ñooñu mën a teg si yoon. Te ñu teg si yoon.
Macha Allah.
Loolu mbégte la.
Léegi couragement bi loo ci gis?
Waaw. Man fi may dooree Saloum laay doolee ndax Saloum. Saloum daa déggoo. Rawatina sot roi bi ma téye. Di ndaanaan ci production. Ci génétiquement aussi. Waaw, mais li ñu boole fi lu mën a ne la sax. Waaw, ak a war a mën a ne.
Li tax?
Bu sottee rek ñu xam ne léppay dëgg.
Waaw. Macha Allah, non lii kay moom man sama dafa rafet.
Te macha Allah, boo xoolee xaram nga xool qualité xaram, surtout base femelle mi. Waaw, damay faral di dégg benn paa naan ma man de femelle dama ciy tàmm femelle bu am kees. Te man.
Am na kees moom.
Waaw, kees gi mi ngi fa, wet gaa ngi fa, doole jaa ngi fa.
Incha Allah.
Waaw, te maal bi xale la.
Maal bi xale la.
War na mën a liggéey ak moom.
Dëgg la.
Lu bari sax.
Jaajëf.
Di kontaan waaye.
Merci, waaw. Léegi saa waay, léegi tëbagu ko nii.
Non, tëb na ko.
Ah, tëb na ko pare.
Tëb na ko premier Ñëwee la ko maal bi tëb.
Incha Allah. Ah.
Waaw, mu nekk tawfeex daal.
Kon daal ñu jox rendez-vous waa Samagal TV seen production ñoom ñaar.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ñu dem nag, dégg naa tey da ngaa indaale am nag.
Waaw.
Yow dégg nga yëngu ci nag yi.
Waaw, pour taaral bis bi rek.
Waaw.
Loolu pour taaral bis bi.
Ñu doxantu dem xooli nag ba.
Incha Allah.
Yaa waay gars yi. Waaw, léegi doxal waa gars yi. Waaw, ñu dem ci nag bi. Mais foire Kër Massar bi dafa war a neex de.
Ah waaw, daa war a neex de.
Ah waaw, taal taal, waaw, mi ngi dem, mi ngi dem. Gis nga gaa yaa ngi ne concours agneau ba di commencé nee de ah.
Waaw.
Macha Allah.
Ah, affaire comme dañu war a.
Agneau agnelle baa ngi commencé noonu.
Waaw, daa war a neex incha Allah.
Ñu war a ànd maa ngi yow dem ci nag yi.
Ah, loolu mooy yoon sax.
Ah, macha Allah, macha Allah. Gis ngeen Samagal TV lii, boo leen ko seetaanee tey war ngeen xam ni da ngeen war a ñëw nag ci foire bi nga xam ni mooy.
Gars yi moom ñu ngi ci concours.
Foire bi nga xam ne mooy Fekke ma deuxième édition. Agnelle yaa ngoog li dugg ak agneau yi fa laa ñëw jëm si léegi. Waaye nag saa waay dëgg naa dafa nekk ci xar yi, nekk ci nag yi.
Waaw, ñun moom ci lépp lañu, ñun moom ci wàllu embouche lépp la ñu liggéey. Waaw, ci lépp la ñu liggéey moo tax moom.
Macha Allah.
Moom ci lépp la ñu liggéey. Asalaamaaleykum.
Eh champion. Ziar naa la de. Waaw, mais gars.
Waaw.
Kii moom lan la?
Waaw, kii race limousine la. Ñoom uniquement pour viande la.
Ok.
Ñoom viande la moo tax ñu kii leen quoi.
Ok.
Ñoom ñu croiser leen.
D'accord.
Waaw, tubaab bi ñoom ñoo koy liggéey nag. Parce que ñun fii suñu réew mi ñun bëreeguñ ci.
Ok, bëreeguñ ci.
Waaw, ñu bëreeguñ ci nag, waaw.
Léegi yow bii da nga ko importé?
Waaw, bi dañ ko importé, waaw.
Ji góor léegi am nga jigéen wala amoo jigéen?
Non, ama ci jigéen, man viande rek laay def.
Viande rek ngay def?
Viande nag nañu def quoi.
Ok, macha Allah.
Bii dafa am ñu ko importé woon nag bu ñëw Sénégal.
Waaw.
Yàlla topp ma ci, ma am ci.
Nga am ci?
Ma am ci nag, waaw.
Ñaata temps la def ci yow?
Ah, léegi mu def 4 mois, 5 mois ci man.
Ba muy ñëw nu mu toll?
Bi muy ñëw xale la woon nag.
Ah bon?
Boobu 12 mois la amoon.
Kon ñoom seen mag gaaw na.
Waaw, seen mag gaaw na. Instant mi ngi ci 20 mois.
Mi ngi ci ñaata mois?
20 mois.
Macha Allah.
Waaw, moom.
Ah, mi rafet na, mais moom léegi yow instant bi pour nga abaat ko da ngay xaar moom ñaata at?
Non, kii xaaruma ci loolu.
Ah.
Kii màggal rek incha Allah. Ñu jox ko sëñ bi, waaw.
Déet waay.
Waaw.
Macha Allah. Ah.
Loolu lañ ci bëgg de.
Waaw, loolu mën na nekk.
Waaw, loolu daal lañ ci bëgg moom.
Ah.
Loolu lañ ci bëgg.
Ah ma Macha Allah, mais à part nag yi da doo def ay nagu local yow?
Bëgguñu ko téye temps bu yàgg daal. En cas dama def nagu local.
Ah.
Day jël fii nagu suñu réew mi. Engraissé leen.
Waaw.
Joxaat leen gars yi.
Ok.
Jox ko comme ñu def boucherie yi.
Ok.
Waaw, ñoom.
Foo koy defee? Foo koy defee?
Fii nañ ko jëlee, fii Kër Massar nañ ko defee. Bergerie, waaw, bergerie bi lépp bergerie bi.
Te yaa ngi waaj que opération Tabaski?
Waaw, pare nañu, waaw, opération Tabaski, waaw.
Xam nga boobaa il faut ma ñëw fa.
Incha Allah.
Ok.
Boo fa jëlee xar yaa ngi ci biir, pare nañ daal.
Ah.
Waaw.
Rafet na de.
Waaw.
Macha Allah.
Kii moom.
Bergerie Kër Sëñ Saliou.
Waaw, moom.
Waaw, joxaat ñu numéro beeg téléphone bi.
Incha Allah, numéro bi 78 la. 176 28 28. Beneen numéro bi 380 79 63.
Macha Allah.
Adresse bi Kër Massar la, ci côté mairie bi la nekk quoi.
Ah, liggéey bi rafet na grand.
Waaw, ñu ngi ci góorgóorlu.
Mais moom mii dafa yaru, du def du mbëggeeg yooyu.
Ñoom duñ def dara.
Duñ def dara.
Ñoom duñ def dara.
Macha Allah.
Ñoom dañoo lewet quoi.
Instant bi xam nga poids bi fu mu toll?
Ah, mënu ma ko.
Xayma.
Waaw, mënu ma ko xayma ndax pesé guñ ko, bëgguma wax lu ma leerul.
Waaw.
Waaw, loolu moo tax daal.
Mais xam nga, mais à peu près dinañ dem ba ay ñaata kilo ñoom?
Ñoom dañuy pesé ay une tonne lu ko ak lu teg ah.
Une tonne et quelque.
Waaw, ñoom moom wax dëgg Yàlla ñoom dañoo nangoo jël poids moom.
Macha Allah.
Ñoom uniquement pour viande la, boo xoolee seen cuisse ñoom li ñuy formé woo.
Ok.
Uniquement pour viande la quoi moo tax.
Jaajëf.
Voilà, jërëjëf.
Merci grand.
Jërëjëf.
Jaajëf.